Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci li ay di jàmbat. Li ay di jàmbat mooy ñaari militaire yu ne dañoo disparaître ci boru Cap Manuel bu Ndakaaru. Kenn ki di gendarme te wuyu ci turu Didier Badji, keneen ki di sergent Fulbert Sambou. Ñoom ñaar day xarit, bàyyi ko ci benn dëkk ca Casamance buñ naan Île de Niomoune, dëkk boo xam ni mën nañ ni li ko wër lépp ndox la. Moment bi ñuy def vidéo bi, retrouvé nañ kooru Fulbert Sambou, donte am na lu ci topp lu tey xel te ñu fas yéene koo yaatal ci biir vidéo bi. Déjà li war a pousser kenn ku nekk ci ñun sampab laaj, jëfandikoo xelam ci dossier bi, mooy ci Sénégal ay doomi aadama yàgg nañoo ñàkk seen bakkan ci géej mbaa yu nu mel te mësul jur coow. Dañuy gëm ni Yàlla moo ñëw, fii la suñu borom namoon yemale seen dund, amaana sax lañ ci jublu mooy texe leen. Kon en novembre 2022, bu amee yeneen i doomi Sénégal yu ne dañoo ñàkk seen bakkan ci géej, loolee jur ay polémique, ay coow ci xalaat yu ñaaw. Dafay laaj ku nekk taxaw posé way question, maanaam lan moo teyel xel yi. Bi ci njëkk mooy dañoo annoncé disparition Fulbert Sambou ak Didier Badji automatiquement. Benn ci page waa APR boo xam ne bëgguñu leen defal promo ndax ki ko yor du wax ko du dëgg, mooy ñi Macky Sall yabal ci réseaux sociaux yi gannaaw dossier Adji Sarr ngir ñuy sos ak inventé. Ñu daal di publier ne téléphone Pape Alé Niang moo leen jaay ba noppi di féliciter général Moussa Fall. Maanaam ñaari borom kër di soutien de famille, rax ci dolli di servir le Sénégal, ñu ne dañoo disparaître, xamaguñ ba xam dañoo deeyam déet, seen njaboot nelawatuñ. Ñoom waa APR commencé di jubiler, di féliciter général Moussa Fall. Fii la xel yi commencé tey ci disparition wu Didier Badji ak Fulbert Sambou. Ñun ci suñu wàllu bopp ñu ne laataa ñu ci àddu, amaana di ci wax lu ñu wóorul, nañu posé waay question d'abord, sampay laaj, jéem a gëstu lan moo tax Fulbert Sambou ak Didier Badji war a nekk ay cible gouvernement. Ñooy ñan ba ñu war leen mën a singali pour di leen sàkkal pexe? Yan ndombal tànk la ñu occupé ci biir corps militaire yi ñu bokk ba war a tax ñu ne ñii dañ leen war a éliminer? Ci pàcc yii la ñu bëgg a taxaw, ku ne jàngatal sa bopp, waaye itam ku ne xam ne l'affaire Didier Badji ak Fulbert Sambou du lu ñu war a woyofal, ndax non seulement jamono yii ñuy wax ak yéen, képp kuy way takk der ci nguuru Macky Sall te fas yéene jubal yaa ngi en danger, waaye aussi ñoo ngi fowe loo xam ne mën naa révolter loo ab askan, ndax du gulet te fa muy mujj kenn ci ñun du ci mucc. Te yooyu faaw ñu ci dut baaraam ngir ku nekk ci ñun, moo xam xeet boo mën a bokk, ñu mën a booloo bañ a nangu féewaloo ak boddi wonte xeet bi Macky Sall bëgg a créer Sénégal jaare ko ci singili doomi Casamance yi. Ndax lu waay gàtt xel ak xalaat, yaa ngi gis ni saa yu manifestation amee, Casamance moo ëpp lu ñuy rey. Bu ñu waree tuumaal nit wàllum rebelle mbaa terrorisme, doomi Casamance la ñuy dem jàppi. Bi ci mujj mooy Ousmane Kabiline Diatta bi ak François Mancabou, ñoo xam ni defuñ waxuñ, ñu dem jàppi leen, kii ñu tëj ko kaso, keneen ku ñu dóor ko ba mu faatu, ba tey mujjul fenn. Ñu tegaat ci ay weer, ñu ne itam yeneen ñaari doomi Casamance te doon ay soldats dañoo disparaître. Ca ngoon nga ñu defee annonce bi, yenn ci waa APR di jubilé ak félicité général Moussa Fall. Lii nag di raam te kenn xamul li mën a jur la ñu bëgg a taxaw, ndax ku artuwul di nga àtte. Li ñu bëgg njëkk a leeral mooy information bi waa APR di jëbal naan téléphone Pape Alé Niang moo jaay ñu Didier Badji ak Fulbert Sambou, loolu amul. Naam ñoom commissaire Sankhare ak i gaayam doon nañ vérifier téléphone Pape Alé Niang gannaaw bañ ko jàppee, mais fekkoon na Pape Alé, comme ni ko bépp journaliste d'investigation di defee, sécuriser woon ay appareil ba ñeneen di ko mën a contrôler à distance ba kenn du accéder ci yenn données yi. Donc ba tey jii nii gouvernement bu Sénégal xamagul ñan ñooy ay source Pape Alé Niang, ñan ñoo koy jox yenn xibaar yi. Loolu moo leen tëb ba tey. Kuñ ci tuumaal dañ laa tooñ, moo xam ngay policier wala ngay gendarme. Gouvernement bi nag mën naa njortu, maanaam seen xel dem ci ay jëmm naan est-ce que du diw ak diw, comme niñ ko defee woon daaw ak capitaine Touré, singili ko, di ko topp, di ko surveiller, di tracer ay communication am ngir mën koo gasal kàmb.
C'est parce que, comme je vous dis, mes principes ont été bafoués. Vous savez, quand je suis un officier de gendarmerie, ñu may topp di guetter si oui ou non je suis entré en contact avec une personne. Ma ñëw sama chef wax ko loolu. Normalement, je pense que le fait que ma wax ko kese, man officier de gendarmerie, loolu war na tax ñi jël ay mesures concrètes. Ma xam ne ñii vraiment ils pensent à moi. Ma dem ba dindi samay plaque pour que ñi bañ ma xam ne ma jël plaque yi, ma teg ko, ma wax ko sama chef encore. Malgré ça, ça a continué. Ma bind pour dire que ma sécurité est menacée, ma jox ko sama chef, mu transmettre ko. Malgré ça, ça a continué. Mais Pape, lan laa mën a def après?
Te da nga sentir ne sa vie mi ngi en
Mu ngi en danger. Te quand on va me donner une mission, ñemewu ma wax ne du ma dem mission bi parce que ma vie est en danger. Boobu laa jël décision. Je suis sorti un vendredi après juste la prière. C'est ça d'ailleurs qui a expliqué mon accoutrement, parce que c'est la seule heure où je pouvais sortir de la caserne te kenn du ma gis, kenn du xam ne maa ngi génn.
Ngeen gis ni kon capitaine Touré moo ne woon premier takk der bu ñu naroon rey ci l'affaire Sweet Beauté, parce que dafa lànk ne bokkul ci complot, dëgg rek moo ko ñor. Daaw bu génnul woon gaaw def déclaration woote wàllu, kon ba tey ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko. Dañ ko naroon sacrifier ci complicité wu yenn ci ay kilifaam. Noonee nag ñu ko ciblé woon, noonee itam lañu continuer ba tey di ciblé ci biir way takk der yi, ndax dàq nañ capitaine Touré ci lu jaarul yoon, tuumaal ko ne dafa fuiteloo benn PV d'enquête. Waaye un an après, gannaaw bañ ko dàqee, teewul ba tey information yaa ngi bàyyi ko ci gendarmerie ak service de renseignement yi di tàbbi ci loxoy journaliste d'investigation yeeg opposition bi. Kon ñi fuiteloo PV yeeg rapport yi ñan la? Partie bi nag moo ñuy permettre ñu ñëw ci lu tax Didier Badji ak Fulbert Sambou nekk des cibles te defuñ waxuñ. Servir nañ pendant des années avec zéro scandale, mais lan moo tax ñu war a doon ay potentiel cible? Umpul kenn ni Sénégal ci jamono yii Pastef mooy cible numéro un gouvernement bu Macky Sall. Ba ci coowal force wala farce spéciale li ngeen doon dégg, ñi ñu ciblé ñépp jàpp leen ay membre Pastef lañ, ndax seen leader mooy fësal ak sulli yenn mbootu gouvernement bi. Actuellement nag pexey nguur gi mooy xool mboolem koor yi, rawatina ci hiérarchie yi gën a kawe, ku ci nekk yan connexion nga am ak Pastef wala Ousmane Sonko, surtout ñi nga xam ni Casamance lañu bàyyikoo tey liggéey ci yenn service yu information wu état yu bari di jaar. Te loolu bu ngeen amee seetlu, xool leen depuis un certain temps ñi Macky Sall di tabb ci boppu police, gendarmerie wala boog ci wàllum armée ci gàttal. Bedd bi muy beddi jëmee ci benn communauté ak benn zone, di leen xañ yenn ndombal tànk yu kawe yi, ku seetlu gis jeu bu dangereux la Macky Sall nekk di jouer, te faaw ñu ci duut baaraam mu leer, Sénégalais yi xam li muy def mooy lan, xàjjale bi mu bëgg indi ci réew mi, rawatina conflit ethnique bi mu créé ci biir armée bu Sénégal. Lu tax Didier Badji ak Fulbert Sambou ci pàcc bii la ñuy ñëw, ndax yaakaar naa ñëpp loolu moo leen gën a intéressé. Didier Badji ku ñu ràññee la biir gendarmerie en tant qu'adjudant chef, waaye itam yàgg naa servir Nafi Ngom Keïta mi jiite woon OFNAC, di bànqaas gi fi nguuru Sénégal teg ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum càcc ak ger. Ci fàttali, Nafi Ngom Keïta moo fi jàppoon loxo ci poche diggante 2015 jàpp 2016 Cheikh Oumar Anne mi luubaloon ay milliards ba mu nee woon directeur u COUD, te tey Macky Sall def ko ministre bi ñu dénk wàllum éducation. Gannaaw loolu itam Nafi Ngom Keïta tàmbali woon enquête ba sori woon lool ci dossier Aliou Sall ngir leeral suñuy 6000 milliards fan la jaar. Jamono yooyu nag la ko Macky Sall dàq, ndax dafa gis ne kii ni muy doxalee arrangé wu ko moom ak nguuram. Léegi nag moment bi Nafi Ngom Keïta doon liggéey lii lépp di loqarte ak lijjanti fi xaalisu Sénégal jaar, Didier Badji en tant que gendarme dafa doon liggéey ak moom, dem sax ba bokk ci famem. Te ku wax njabootu Nafi Ngom Keïta, wax doomam bii di Fadilou Keïta bokk ci cadre Pastef yi. Kon dañ leen di bàyyi ngeen def la liaison. Ñiy rëbb bépp membre Pastef, ñu ci mel ni ñoom Fadilou Keïta yi ñu doon rëbb daaw capitaine Touré ba bëggoon koo rey te deful waxul, ñooñu duñu bàyyi ku ci mel ni Didier Badji mi nga xam ni dafa dem ba bokk ci njabootu Nafi Ngom Keïta, dem ba ay doomu Nafi Ngom Keïta def ko Fulbert Sambou kiñ ne moom la ànd ak réer. Fulbert Sambou moomee bokk ci les services de renseignement wu armée bu Sénégal yi nga xam ni li leen ump ci réew mi bariwul, ndax ñooy xam lu kenn xamul, di ko bind ci ay rapport di jébbal seeni chef, rapport yooyee di dem ba présidence de la République. Donc ñiy posé way question di laaj lan moo tax Didier Badji ak Fulbert Sambou war a doon ay cible gouvernement bi, lii ay élément de réponse la. Dañoo xam lu bari ci réew mi, renseigné wu lool, xam tamit kan mooy kan, qui est qui et qui fait quoi. Waaye li mat a bàyyi xel mooy ñoom ñaar ñëpp ay militaires yu ñu respecté lañ, ñu fonk liñ naan secret professionnel, ñoo xam ni ba tey kenn mësu leen joxoñ baaraamu tuuma ca fu ñu liggéeyee ci def wala wax lu dëppawul ak seen profession. Te loolu seeni classe dem ba ci seeni kilifa ak jeunes yoo xam ne ñoom ñoo leen formé, ñoo leen ko seedeel. Ay référence lañ, boole ci màndu, xam fi ñu war a yem, xam aussi leen seen liggéey may ak leen seen liggéey mayul. Waaye nag li am ba am mooy dans un état voyou, surtout ñoo xam ne dañoo tàqali ko seen sago jamono yii ba lépp lu yëngu rek dañuy jàpp ni mooma. Genre enquête yu ci mel ni kan moo war a génnee rapport gendarmerie bi éclaté le complot wu l'affaire Sweet Beauté, souvent dañuy créer tableau de connexion, mooy genre tableau détective yi ngeen di seen, pour mën a xam seet rapport bi ci yan loxo la jaar ak ñooñee yor ko, ñen ñooy seeni xarit mbaa seeni jegeñaale. Donte ñooñu laale wuñ ci, taqewuñ ci, waaye ku ne dañ la topp di la traquer ngir fitnaal la, parce que dañuy jàpp ni am na loo yor loo xam ni boo ko waxee dëkk bi tàkk. Te ñun jàpp nañ ni loolu moo am ci l'affaire Didier Badji ak Fulbert Sambou. Kenn xamewu leen scandale, seeni qualité professionnelle ak humaine moo tax ñu rampe ba yëgg ci yenn institutions ak services de renseignement yi. Mais puisque am nañ ay connexion ak yenn personnalité yi, kenn ci personnalité yooyee jiitoon fi daaw gendarmerie te santaane enquête bi leeral complot Sonko Adji Sarr, keneen ki itam di membre Pastef doon daanaka rakk ci Didier Badji, di wóolare waajuram bu jigéen, rax ci dolli ñaari concerné yi bokk ci xeeti Macky Sall di gën a ciblé. Forcément gaa yaa ngi woon seeni tànk comme nuñ ko defee woon daaw ak capitaine Touré ba bëggoon koo rey. Lu tax nag ñu wax loolu, dafa am yeneen élément yu koy firndeel te ci la ñuy ñëw. Yéen a ngi fàttaliku drame bi amoon en 2019 ci île de la Madeleine bu Dakar, tey touriste ak yu doomi autorité bokkoon ci am seeni gaal yu suux. Ci guddi googu noonu dañoo mobiliser woon toute la République. Aly Ngouille Ndiaye ne woon ministre de l'Intérieur, Sidiki Kaba ministre bi ñu dénk wàllum armée, Aminata Mbengue Ndiaye ne woon ministre de la pêche, Abdou Karim Sall nekkoon ministre bi ñu dénk wàllum environnement. Macky Sall ci boppam dafa déplacé woon, ñu mobiliser woon force yépp ngir sauver leen. Waaye ren ci kaw ñoom Fulbert Sambou ak Didier Badji ñoo xam ne dañuy servir le Sénégal, bésu vendredi, jàpp leen vendredi 18 novembre 2022 lañ ne la ñu quitté seeni bureau pour dem nappi comme ni ñu tàmm di ko defee. Waaye mardi 22 novembre 2022 ci guddi, maanaam 4 jours après, gannaaw ba seeni mbokk tàmbalee wër seeni doom di ko signaler ci réseaux sociaux yi, le procureur de la République door a génne benn communiqué ne ñoo ngi leen di wër depuis samedi. Tekk tekkaarlu fan yi yépp di lu tey xel. Beneen tekk tekkaaral nag bi gën a flagrant mooy bu gendarmerie nationale te général Moussa Fall di seen kilifa. Te moonte kenn ci seeni élément muy adjudant chef Didier Badji lañ ne moo réer, gendarmerie ne tekk waxul.
Mu am kenn ci waa APR bu bind ci page am ne téléphone Pape Alé Niang moo jaay ñaari way takk der yi, bay félicité général Moussa Fall naan ko waa góor. Gendarmerie mi ñu xamee woon ci gaaw a teggi tuuma ak leeral ci ay communiqué réagirul, indiwul dara teg ko suñu loxo. Moo tax général Moussa Fall war nañoo leeral lan mooy rôlam ci disparition Didier Badji ak Fulbert Sambou, ndax lii dafay ndur li tubaab naan un silence complice. Waaye dafa amaat beneen fee boo xam ni tàppale lay gën a ndiru nga leeral dëggantaan nu mbir yi demee. Dégg ngeen ni gis nañ kooru Fulbert Sambou, bàyyi mbokkam dëggal ni moom la. Waaye gannaaw ba mbokkam yooyee sàkkoo ñu def autopsie, maanaam xool ngir xam lan moo ko rey, dañ leen ko bañal, ndax nee na yaramam fi mu toll mënee su cee def autopsie, alors que loolee ñu wax amul. Ci wàllu médecine légale, cas yu nu mel mën nañoo ceetu ndax ki dee. Jaa ngeen jëf.